Yooyu moom gëmatuma, yooyu gëmatuma mu am c'est-à-dire yooyu gëmatuma mu am. Donc wax nañ ñu dégg nañ ko, ñun ñu ko wax aussi, ñu ay mala, ay nit lañ, ay nopp lañ yor di dégg, xel lañu yor tamit di réagir. Ci kàttanu Yàlla loolu dootul am. Ni ñu ko bëggee rek noonu lañ leen ko def. Di jéggaluwaat bu baax, di tuubaat bu baax a baax. Ah waaw, mais alhamdulilah tey ñëw
Mame Ndiaye Savon dafa nekk nit ki nga xamante ne nii képp ku mu xam ku nekk rek sëq na ak yow li nga xamante ni mooy teraanga, di xool lu baax, di def lu baax. Mame Ndiaye Savon maa ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla sàmm, Yàlla ko Yàlla dëgëral, ndax Mame Ndiaye international la, Mame Ndiaye Sénégal la, ndax lii rek nag tey da ko wone, ndax mën naa ne att nañ fi yaay ku nekk tribunal bi melut nii. Kon Mame Ndiaye Savon moo ni toll. Miss tamit na xam ne doomam nitu réseau la. Doomam macha Allah dafa nekk ki nga xamante ne nii nit ñi dañ koy bàyyi xel. Dafa nekk ki nga xamante ne nii international la. Bu ñëwee na jàppale doomam te Yàlla tax. Lii ndog ndog la bu waroon daal ci kawam, Yàlla bu mu dal ci kawam ci dërëjee Seydina Muhammad. Ñun njaboot Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla nañu Yàlla yiir. Mame Ndiaye Savon jàmbaar nga, gaynde nga tey ci ak ci bànneex dong ngay fanaan tey. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke. Maam da du salu. Moo tax xamoon nañ ne tey ci victoire lay fanaan tey.
Mu mel ni
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke. Mame Ndiaye Savon.
Doomu aadama, ndax ku ne xam na ne kaso dafa metti, te nag suñu yaay la mu nekk mag. Man de dama ko ñaanal naa ko, ma yeewoo dama ñaan sama biir xol ne man bu dee doom bu set ci la, yal na ko Yàlla ba du dëgg, ndax ku ne xam na ne lii dafa metti, nga dem voyage ñu téye sa yaay, yow doo xam li ngay liggéey, doo xam li ngay jënd, doo xam li ngay def, ndax ku nit ku nekk da nga koy xool ni que bu doon yow la, ndax kenn bëggul ñu téye sa yaay fenn, muy sa mag di sa mbokk.
Sa mbokk.
Waaw.
Mais tey absence am naka la koy dundee ci entre waay?
Waaw, moo tax ñun ñu ñëw. Man mosuma ñëw ci yu mel nii bu leen tey laa fi, tey laa mos a ñëw ci yu mel nii.
Ndeysaan, ndeysaan, tey ngay soog a ñëw.
Waaw, dama xamante ne moom nekk fi tey ji, ñun ñëwee sol suñu daal taxaw yaayam tey, bu fi nekkoon moom noonu lay def. Kon ñun bu fi nekkul ñun dañ ko koy defal.
Noonu lay def.
Waaw, loolu la rek.
D'accord, tey message bi lan lay doon gannaaw ñu nekk ci TikTok bi? Yenn saa yi gis nañu mbir yu mel ni muy am bëri na lool, ñu nga xam ne ñu ngi leen di téye ci ay saaga wala ci ay loo xamante ne accident làmmiñ rek lay doon yenn saa yi.
Message bi may lancé mooy gis nga yoon bi fi nekkoon ak bi bokkul de. Nit ñi il faut ñu defaraat seen toogaay.
Waaye njiitu xale lañ am.
Mën nga kaf, mën nga reetaan, mën nga ambiance. Pourtant maam day kaf lu nekk lay wax, ma soo leen ko gis mu saaga de.
Waaye.
Mën nga kaf, mën nga ree, ambiance, mais nañ waxante dëgg, saaga yeeg waxante yu ñaaw yi nañ ko bàyyi. Gis nga internet bi.
Nit ku baax la. May ñaan rek Yàlla na ko Yàlla yemale fii ba ñëpp nekk ci jàmm, te lu mel ni bañ fay indiwaat kenn. Barke Cheikh Abdou Karim, ndaxte yemale na doomam ak doomu ñëpp. Man dama fay si bor bi na keroog biñ ma jàppee di ma yóbbu central. Yow rek leen ba ma nekk ci suuf si la laa wax. Yow nga bëgg importance ni te nga yem nga régler savoir vivre wéroo de.
Non, dugaluma micro.
Nga bëgg koo jaxase noonu. Ah, bu ko jaxase de, waxal rek. Defaral sa dëkk. Waaw, sant rek, macha Allah, di gërëm Yàlla bu baax a baax a baax, sant di gërëm Yàlla bu baax.
Mais Fanta, après comme lii ñu gis mu nekk avec Adji Mass, gis nañu keneen ak keneen, yéen ñi nga xam yéen a ngi ci réseau yi di ci liggéey, tey lii mu nekk loo xamante ne mi ngi répété wu di dal seen kaw. Message bi nga xamante ne aussi da nga koy lancé sa nawle yi nga xamante ne yéen a ngi nekk ci TikTok bi, lan la?
Waaw, li may lancé rek, li ma waxoon ci rek laay waxaat. Ku ne na liggéey sa liggéey rek. Jëlale lu bari nit ki bu lay waxal lu bon wala mu lay commentéral, nga bàyyi ko rek te Yàlla tax.
Dugal leen Fanta, mu nga noonu waxtaan leen ak moom.
Ñu ngi si jàmm waa.
Di la masaw bu baax a baax tey ci li nga xam ne moom moo ñu fi dajale fii tey, yan kàddu nga ci mën a yëkkati?
Waaw, kàddu yi ma si mën a wax rek mooy bu ñu duggee rek suñu yaay ji Yàlla nañ ko bàyyi ci ak Seydina Muhammad.
Xalif day fexe ba dugg biir bàmmeel toog di toog.
Pour di jéggalu juge bi rek, waaw.
Mu nekk yaay doon défendre doomam, amaanaa tey moo ko yóbbee lii nga xam ne tey moom moo ci dal.
Benn wàcceel micro tuuti nga mu changé kii bi benn micro bi,
Loo ci mën a wax en tant que yaay?
Waaw, li may wax chaque jour ne ma xam naa ne xolu doom moo ko jàpp, ndax ku ne xam ne yaay yaay rek la mën a doon.
changé kii bi mu féetee.
Dañuy ñaan rek bu ñu duggee rek ci barke Seydina Muhammad ñu libéré ko mu ñibbi. Waaw.
D'accord, message bi lan lay doon ci côté internet bi, ndax gis nañu fan yi moom ak ki nga xam ne moo di borom mbaxana bi daal dinay focus lool ci li nga xamante ne moo di TikTok bi aussi.
Am mbaxane ban la?
Mooy procureur bi.
Ah, waaye loolu pour liggéey rek, nañ liggéey rek. Li may wax chaque jour, liggéey rek, bu ñu liggéeyee rek mooy loolu. Ku ñu commentaire lu bon ñu bàyyi mu sedd, ndax li may wax chaque jour, dëkk bi dafa toj te cat fu ne lay jóge. Xam naa di Yàlla moo tuddoon ne destin la te destin la woon. Dañoo bëgg a ñaan rek bu ñu taxawee rek, bu taxawee rek ñu bàyyi ko.
Mais même bu génne ci lay en tant que yaay aussi, lan nga koy conseillé?
Ah, mu góorgóorlu rek liggéey, Ndax xolu doom moo ko topp si ba lii am. Kon na toog liggéey rek te Yàlla rek tax.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, kontaan naa.
Acca Zal a ngi noonu. Zal may leen tuuti Zal. Leen gars yi tuuti. Waaw. Ndeysaan mi ngi noonu mbokk yi, tribunal bi nga xamante ni mooy bu Géejawaay bi, ñu war a atte ki nga xamante ni moo di yaayu Mame Ndiaye Savon. Waaye ki ngeen di gis noonu muy dem mooy Fanta Mboup. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni sànni na ko. En tout cas ñi ngi xaar li nga xamante ni verdict bi wàcc, waaye en tout cas ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na doon loo xamante ni lu taw feex la ba dara du ci am loo xamante ni dana metti njaboot bi, waaye dana metti li nga xamante ne moo di Mame Ndiaye Savon. En tout cas ñu ngi koy ñaanal jàmm, ndax ak lu mën a am jullit la, sa morom jullit bu nekkee ci yenn jafe-jafe yi da nga koy ñaanal mu am jàmm. Mu ngi noonu ci tribunal bi, ñu bàyyi ki nga xamante ne moo di Ndiaye Messiré ñu ngi ci sànniwaat ay kàddu.
Parce que ñoo taxaw ci bunt bi di la xaar pour nga génn, wala ñoo taxaw ci bunt bi di la toogaat. Te loolu moo man ko war naa mën a ñàkk. Ñun jeunesse bi laay wax, damay lancer message nag. Ku ci mën liggéey sa liggéey normal, nga liggéey sa liggéey normal. Ku ci mënul liggéey sa liggéey normal, nga génn TikTok bi moo gën, parce que am na yoo xam ne moom say mbokk ngay sonal, am na yoo xam ne amul sens. Ku ci mën a liggéey sa liggéey normal tranquille, nga liggéey ko. Message laa leen lancé. Ku ci mën a daan sa doole normal, nga daan sa doole normal. Ku ci mënul daan sa doole normal, nga génn TikTok bi, nga dem xool leneen loo liggéey.
Yal na ko Yàlla ba du dëgg, ndax ku ne xam na ne lii dafa metti, nga dem voyage ñu téye sa yaay, yow doo xam li ngay liggéey, doo xam li ngay jënd, doo xam li ngay def, ndax ku nit ku nekk da nga koy xool nit ki bu doon yow la, ndax kenn bëggul ñu téye sa yaay fenn, muy sa mag di sa mbokk.
Mais tey absence am naka la koy dundee ci àdduna?
Waaw, moo tax ñun ñu ñëw. Man mosuma ñëw ci yu mel nii, bu leen tey laa fi ñëw, tey laa mos a ñëw ci yu mel nii.
Waay, ndeysaan, ndeysaan, tey ngay soog a ñëw.
Waaw, dama xamante ne moom nekk fi tey ji, ñun ñu ñëwee sol suñu daal taxaw yaayam. Tey bu fi nekkoon moom noonu lay def, kon ñun bu fi nekkul ñun dañ ko koy defal.
Nan lay def?
Waaw, loolu la rek.
D'accord, tey message bi leen lay doon gannaaw ñu nekk ci TikTok bi, yenn saa yi gis nañu mbir yu mel ni muy am bëri na lool, ñu nga xam ne ñu ngi leen di téye ci ay saaga wala ci ay loo xamante ne accident làmmiñ rek lay doon yenn saa yi.
Message bi may lancé mooy gis nga yoon bi fi nekkoon ak bi bokkul de.
Waaye njiitu xale lañ am.
Nit ñi il faut ñu defaraat seen toogaay. Mën nga kaf, mën nga reetaan, mën nga ambiance. Pourtant maam day kaf lu nekk lay wax, ma soo leen ko gis mu saaga de.
Waaye.
Mën nga kaf, mën nga ree, ambiance, mais nañ waxante dëgg, saaga yeeg waxante yu ñaaw yi nañ ko bàyyi. Gis nga internet bi.
Yooyu moom gëmatuma yooyu, gëmatuma mu am ci àdduna, yooyu gëmatuma mu am. Donc wax nañ ñu dégg nañ ko, ñun ñu ko wax aussi, ñun ay mala, ay nit lañ, ay nopp lañ yor di dégg, xel lañu yor tamit di réagir. Ci kàttanu Yàlla loolu dootul am. Ni ñu ko bëggee rek noonu lañ leen ko def. Di jéggaluwaat bu baax, di tuubaat bu baax a baax. Ah waaw, mais alhamdulilah tey ñëpp a ngi
Mame Ndiaye Savon dafa nekk nit ki nga xamante ne nii képp ku mu xam ku nekk rek sëq na ak yow li nga xamante ne mooy teraanga, di xool lu baax di def lu baax. Mame Ndiaye Savon maa ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla sàmm, Yàlla ko Yàlla dëgëral, ndax Mame Ndiaye international la, Mame Ndiaye Sénégal la, ndax lii rek nag tey da ko wone, ndax mën naa ne att nañ fi yaay ku nekk tribunal bi melut nii. Kon Mame Ndiaye Savon moo ni toll. Miss tamit na xam ne doomam nitu réseau la. Doomam macha allah dafa nekk ki nga xamante ne nii nit ñi dañ koy bàyyi xel. Dafa nekk ki nga xamante ne nii international la. Bu ñëwee na jàppale doomam te Yàlla tax. Lii ndox la bu waroon daal ci kawam, Yàlla bu mu dal ci kawam ci dërëjee Seydina Muhammad. Ñun jaboot Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla nañu Yàlla yiir. Mame Ndiaye Savon jàmbaar nga, gay na nga tey ci ak ci bànneex dong ngay fanaan tey. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke. Maam da du salu moo tax xamoon nañ ne tey ci victoire lay fanaan tey.
Mu mel ni donte
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke. Mame Ndiaye Savon.
Doomu aadama, ndax ku ne xam na ne kaso dafa metti, te nag suñu yaay la mu nekk mag. Man de dama ko ñaanal naa ko, ma yeewoo dama ñaan sama biir xol ne man bu dee doom bu set ci laa.
Nit ku baax la. May ñaan rek Yàlla nañ ko Yàlla yemale fii ba ñëpp nekk ci jàmm, te lu mel nii bañ fay indiwaat kenn. Barke Cheikh Abdou Karim, ndaxte yemale na doomam ak doomu ñëpp. Man dama fay si bor bi na keroog bi ma jàppee di ma yóbbu central.
Taxaw laaj question yi waay.
Mënoo ko yow rek leen ba ma nekk ci suuf la laa wax. Yow nga bëgg importance ni te nga yem nga régler savoir vivre wéroo de.
Non, dugaluma micro.
Nga bëgg koo jaxase noonu. Ah, bu ko jaxase de sa waxal rek. Defaral sa lépp. Waaw, sant rek, macha Allah, di gërëm Yàlla bu baax a baax a baax, sant di gërëm.